فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Anaasir yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndénkaane boobu, wasiya bi, anaasir yi nga xam ne ñoo ci nekk yépp dina ci ñëw. Bokk na ci mooy orma ji weeru koor am, nga xam ne dafay ëpp ñu di ci def lu safaanoo ak lu bokkut, lu jëllut, lu jaaduwut, ñu di ko amal ci weeru koor. Loolu dina ci ñëw, loolu sëñ bi junj na ko ci biir wasiya bi. Dina ñëw it ci fonk gi ak bañ koo doyadal. Dina ñëw it ci weeru koor wi lan la gën a feddaliku ci ñu di ko ci def te sëñ bi dénkaane ko, loolu dina ci ñëw ci anam gu yaatoo yaatu. Dina ñëw it ci weeru koor ni nit ñëpp war a sàmme seeni cër, war koo sàmme it li nga xam ne mooy seeni ruux ak lépp rek loo xam ne ci lu aju ci cër la, nga sàmm ko ba mu wëlbatiku di ci def lu safaanoo ak lu sun borom bëgg. Te loolu dina ci ñëw ci biir dénkaane bi comme ni ko sëriñ bi santaane. Waaye it li nga xam ne sopp nañ ko ci biir weeru koor lépp ñu war ko cee def te sëñ bi dénk nu ko ci dénkaane boobu, lenn lu ci nekk dina ci ñëw. Waaye ba ci mujj nag mooy sëriñ bi soññ gi mënu soññ ci ñu taqoo ak sunna, maytandiku loo ñu topp bidaa, te loolu mu insister ci lool ci biir ndénkaane bi nga xam ne moom dafa séenee jàngat. Loolu dina ci ñëw moom it ci tomb yooyu ma tudd léegi, faram fàcce ko, leeral ko ci anam gu gën a yaatu, gu gën a fés, koo xam ne dinañu xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ku fonkoon koor la te bàyyi na ndénkaane bu riche, bu am solo, bu fees dell ak njariñ bopp bu ci jullit ñi jariñoo toppee jariñoo ko, dinañ ci mën a jëlee njariñ lu yaatoo yaatoo yaatu àddina ak àllaaxira. Duma guddal, dama koy bàyyi mu dugg ci biir waxtaan wi, su noppee taalixaat yuñ ci am comme commentaire ñu mën ko cee indi incha allah. Kon damay jox kàddu gi Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar mu ñëwal ñu ci ndénkaane bu am solo boobu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dénkoon te lépp jëm ci weeru koor. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali baytihi al kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin Mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa, di ñaan suñu boroom sàmm ko, aar ko ba naa li mu naa la lislaam ak yoonu murid mbeggale yépp, te ñaan ko ak moom. Di ziyaare bu baaxit suñu waajur wi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk barab bi mu koy saytu, di Sëriñ Moustapha Diatara, di ko ziyaar bu baax ci weeru màgg wi ñu nekk, di rafetlu ay taxawaayam ci lépp loo xamante ni mi ngi jëmale daara ji kanam. Doy na sëkk rek barab bi ñu nekk mooy barab bi nga xam ne gëstukat yi faral di gëstu miin nañ ko di ñëw di fi jël si ay bind ak di liir ci téere yu wuute lool. Ñu ngi ñaan suñu boroom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, di ziyaare mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey yu am solo yi, di ko teg ci loxoy sëriñ Basir Jatara mi nga xam ne moom lañ feggool mu toog suñu wet, jiite commission bi nga xam ne ñooy taxawal jotaayu xam-xam yi ci biir weeru koor wi. Sëriñ Abo, ñu ngi lay sant bu baax it ci tijju gu am solo gi. Comme ni nga ko waxee rek, weer wu màgg wi nga xam ne ci lañ nekk di weeru koor, weer la woo xam ne wu yitteel sëriñ bi, ñor ko lool. Ba tax na buñ delloo ci biir am njàngaleem, dañuy gis lépp loo xam ne day tax taalibe bi wala jullit bi mën a woor woor gu dëppoog ni ko lislaam santaane, sëriñ bi di ko bàyyiloo xel, moo xam muy tere xam-xam yi wala muy xikam yi nga xam ne sax daan na ko faral di wax ci ay wolof, wala yenn ci dénkaane yi nga xam ne daan na ko dénkaane ci langue arabe. Moo tax thème bi ñu tuddee woon ko wasaaya as-Sayxil Xadim radiyallahu anhu fi Ramadan, maanaam dénkaane yi Sëriñ Tuuba ci weeru koor.
Buñ ne dénkaane Sëriñ Tuubaa ci weeru koor nag, day mel ne lu yaatu lool lay doon, mën naa làmboo ay dénkaane yu bari lool. Waaye ñu tànn ci benn ci dénkaane yooyu boo xam ne mi ngi ko tuddee woon moom sëriñ bi nasihatu nafia, muy dénkaane wala laabiire boo xam ne buy jariñ, noonu la ko sëriñ bi tuddee. Laabiire buy jariñ nag, lépp loo xam ne dana tax jullit bi mën a jariñu ci weeru koor dana ko ci def, waaye lépp loo xamante ni mën na yàqal jullit bi ci weeru koor dana ko ci moytanikuloo bam xam fi muy teg tànkam. Ku ne xam ne ne sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu weeru koor da ko daan waajal bu dëgmalee waajtaay ba gën a tar, ngir bëgg gu tar gi nga xam ne moom la bëggoon weeru koor, di ko yaatal. Te fekk ne sax am na ci période yoo xam ne mi ngi ko fekk mu nekk ca biir ay noonam ca il ba ñuy wax Mayomba, ñu ne kenn ci ay jullit nekk fa woon, wala kenn koo xamante ni bëggoon na lislaam, ñu tumurankeel ko fa moom rek. Ginnaaw bi nga xamee ne àdduna dëgmal na jëm si ci moom, amul benn xarit wala benn àndandoo bu koy wettali, amul kenn koo xam ne dana ñeewantal jëm ci moom, waaye nekk ci biir ay noonam yoo xam ne ñu seeni xol wow, buñ ko gisee sax léeg-léeg muy julli ñu koy ree ngir réere giñ réere lislaam, di ko lor ci seeni loxo, lor yu metti lool. Ba tax ci weeru kooru 1315 di tolloog 1897 bi nga xamee ne weer wi teru na, sëriñ bi dafa bind ab xasida goo xam ne xaafiya bi mooy daal, muy benn daaliya boo xam ne mi ngi ko tijjee yaa xayra dayfin, doon xasida gu am solo lool di ci dalal weeru koor bu màgg wii nga xam ne ci lañ nekk. Mi ngi wax ca tarjumaan ja di wax ne weeru koor wu màgg wi teru na, yow Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, sama xarit bi, sama soppe bi, weeru koor teru na bisub altine ci atum 1315. Waaye maa ngi ko yaatal nuyoo ko xasida gii di ñaan yow suñu boroom nga nangul ma ko te barkeelal ma ko te nga defal ma ci xasida gi loo xam ne dana kawe sama njort ci àdduna ak alaxira. Dog ko tàmbalee nag bayit ba nga xam ne moo ca jiitu: yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi, la dilta dayfan kariman dhairan abadan mukarraman bi qira taati wassadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Mel ne kuy wàqanteeg nit naan ko: ee yow gan gi nga xam ne yaay gan gi gën ci gan yi, yow mi ma andil ay mbégte, yow mi ma andil ay xeewal, maa ngi lay dalal, maa ngi lay yaatal yaatal goo xam ne amul ab yamukaay. Yow de doo dañ di nekk di gan goo xam ne gu tedd guy ñëw ci at mu ne benn yoon, doon ku ñuy teral ci ay berney topp Yàlla akum njub, doon gan goo xam ne dañ lay màggal fa Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne kenn du ko bokkaale kenn, waaye doon gan goo xam ne képp koo xam ne ak ragal Yàlla mi ngi ci yow ak xam-xam ak njub dana la màggal. Ngam ne nii la daan teeroo weeru koor moom sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Boole koog nag kanam goo xam ne képp ku ko gis rek da ngay yëg ne mbégte mooy feeñ ci xar kanamam moom sëriñ bi, ngir gan gu màgg gi nga xam ne moo dëgmal di weeru koor. Waaye noonu mu ko daan teeroot bu weeru koor masaan di dem, bu demee ba ca fan yu mujj ya, da ngay yëg ne sëriñ bi mi ngi yëg mettit, mi ngi yëg naqar ci xolam ngir teqalikoo gi nga xam ne moom lay teqalikoo ak weer wu màgg wi. Loolu taxoon nim ko daan teertoo noonu la ko daan gungee ci ay xasaayid. Lisaanu xaalihi di wax sirrasidan saaqfuulin, demal ci ak njub yow weeru koor. Bokk na ci xasida yooyu nga xam ne moom la ko daan gungee, xasida gi nga xam ne mooy Yaasal Busaaraati. Mu wax ca tarjumaan ja: yow suñu borom, sama soppe bi, sama xarit, sama médecin bi nga xam ne moo may faj di weeru koor, mi ngi nii di bëgg a tàqalikoo ak man ci bisub talaata. Waaye nag maa ngi lay xamal ne lam amal la minhu walam astaghni anhu, tàyyiwuma ci moom waaye doyaluma ci moom weer wi. Loolu tax nag may tàggatoog moom ci xasida gi nga xam ne ab ra'iya la ci yaakaar yërmaane ak tono àdduna ak alaxira, di ñaan yow suñu borom Yàlla nag ma ko nangul, waaye Yàlla nag ma ko barkeel, waaye maa ngi lay ñaanit nga defal ma ci lu kawe njort li nga xam ne wax naa ko ci, te lépp lu may yaakaar ak di ko mébét ci àdduna ak alaxira nang ma ko sottalal. Daldi koy tàmbulee ca yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishad bi kawniya abdal muhsini suwari. Muy xasida yu am solo yoo xam ne doon na ko tertoo weeru koor, waaye doon ko gunge weer wu màgg wi. Am na sax geneen xasida goom te ni mi ngi ko tënkee shahru ramadana, mooy bokk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi da ci doon gunge weeru koor. Tàmbulee ko shahru siyaami sirri rabbi samadi arrafi'i sama bi gayri amadi hadayta kulla dhi falaahin muhtadi nafayta kulla dhi shaqa'in mu'tadi. Di ko wax ne yow weeru koor, demal ci suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la ñépp di jublu ngir mu fajal leen seeni aajo, moom Yàlla mi nga xam ne moo yëkkati asamaan te amul yenn kenn yu ko téye. Yow yaay weer bi nga xam ne yaa gindi képp koo xam ne boroomu texe la, waaye képp koo xam ne boroomu njub la. Yow yaay weer bi nga xam ne yaa dàq képp koo xam ne boroomu texeedi la, wala sax muy boroomu fetteerlu. Nga gis ñaari xasida yële ak géñu tudd cofeelam ci weer wi da ciy feeñ bu baax. Moo tax Sëriñ Basiru radiyallahu taala anhu buñ demee ci Minanul Baaxil Xadim, da ngay gis muy wax ne sëriñ bi nee na mi ngi berndeelee weeru koor bim teroo xasida ak yaa xayra dayfin, waaye mi ngi ko tàggoo geneen xasida goo xamante ni mooy xasida ak yaasal busaaraati. Xam ne ñaari xasida la yoo xam ne sëriñ bi wax na ne diggante ñaari yaay yi lekku fi lu ñu togg, muy diggante bim taalifee xasida ak yaa xayra dayfin ak yaasal busaaraati lekku fi loo xam ne lu ñu togg ngir tumuranke gu metti goo xamante ni mi ngi ko doon dund foofu ci Gabon. Waaye sëriñ bi yemut ci loolu, mu ñuy wan ne weeru koor weeru goreel la ci sawara, waaye weeru koor mooy weer bi nga xam ne ci la suñu borom subhanahu wa taala di laabalee nit ñi ci ay moy ak ay caay-caayi biir. Tax mu waxoon ci xasida goom te ni mi ngi ko tëggee woon shahru mawlidihi shahru rasulillahi bahjatu shuhur wa ramadanu shahru itqin wa tuhur. Ne weeru yonent bi alayhi salaatu salaam di weeru gàmmu mooy taaru mboolem weer yépp, waaye nag weeru koor mooy weeru goreel ci sawara, waaye mooy weeru laabal ci ay bàkkaar. Loolu xam nañ ne asalafu saalihin mooy dawal bu njëkk bu baax ba nga xam ne ñoo jiitu woon. Bu weeru koor masaana ñëw dañ ko daan wax naan ko marhaban bil muttahir, ñoo ngi lay dalal, ñoo ngi lay yaatal yow weer wi nga xam ne yaay weer wi far ay bàkkaar. Ku ne xam ne ne baatu ramadan ñu ngi ko jëlee ci ramdaawu ci luga arabiya, ci langue arabe, te bu ñu ne ramdaawu mooy tàngaay wu tar lool. Loolu li waral ñu tuddee ko ramadan, dañuy wax ne bi ko suñu borom subhanahu wa taala di doog a yoonal ci wàl islam, jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa tombee woon ak aw tàngoor wu tar wu metti lool, ñu tuddee ko ramadan, ndax li annahu yarmidu dhunub, dafay lakk bakkaar yi aji woor ji ci jëf yu baax yi nga xam ne moom lay def, comme ni nga xam ne noonu la ko al imam al Qurtubi waxee ci ay mbindam. Sëriñ beet yemutoon rek ci di teeru ak gunge weeru koor, Waaye laata weer wi di ñëw, Sëriñ Basiru nee na ci la sëriñ bi daan tàmbali ay waaraateem, daan tàmbali ay ndénkaaneem ngir bàyyiloo xel nit ñi gan gu mag gi nga xam ne moo dëgmal nekk seen kanam. Sëñ Basiru nee na saa bu weeru Shaabaan, muy weeru baraxlu, masaana dugg, ci la sëriñ bi di tàmbali di taral waaraate yim daan waaraate, di baamtu lu baree bari, leen jàjji ci ñuy moytaniku fo ak ay caaxaan, ñoom nit ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, ngir ñu mën a waajal weeru màgg bi nga xam ne moo nekk seen kanam. Sëñ Basiru nee na sëriñ bi du toog ci benn jataay lu dul ne dana tudd pexey Iblis ak gàngoor gi nga xam ne ñoom la àndal, di leen wax ne na ngeen nemmiku seeni xol te téye seeni cër, ndax noonu bu Yàlla bi di Iblis xam ne ne waxtu bi nga xam ne ci la ko suñu borom di tëj jege si na, muy weeru koor. Moom nag Iblis waxtu wu ne day xër ci jéem a yàq seen diine, waaye jéem a jëmbat ci seeni xol njiwam lu bon loole nga xam ne bu ca màggee du baax. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax, fexe seeni xol laab, fexe seeni xol sell, ba may yi bàyyi ko suñ borom di rot, di ca man di rot. Xamal leen ne weeru koor kat bu ñëwee suñ borom day tijji mbooleem bunti àjjana yépp, ngir ñaan yi mën a yéeg ci kaw, waaye ngir suñu borom subhaanahu wa taala mën a wuyu ñaan yi. Kon lii lan lay wane mooy di leen bàyyiloo xel ne kat weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru tonowu dëgmal na, te Iblis nag mooy weer wi nga xam ne ci lañ koy tëj, te laataa muy ñëw lu man ci jéem leen a yàqal dana ko jéem a def. Kon yooyu ay dénkaane la yu am solo yu mat a bàyyi xel. Sëriñ bu mag bi nag radiyallahu taala anhu, lii ñuy wax wasiya, mu dénkaane wala nasiha, laabire, lu ko yitteel la, lu ko ñor lool la. Da ngay gis sax ci ay mbindam muy ñaan suñu borom boole ko ci nga xam ne dañuy laabire jaami Yàlla yi. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa wasilatina ilayka Muhammadin al-baligh wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi min zawi nasihati wa tabligh. Julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ak ay saxaabaam, ñaan Yàlla suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nang ma boole ci sa gaa ñi nga xam ne dañuy laabire jaam ñi ak di jotli sa woote. Loolu taxoon na mu wax ci biir téereem boobu di Saada Tullaab: wa innani lil qawmi ajmaina su nusxatin li kay uqima diina. Nga ne boobu da doon jàngale baabu tawkiit ci naxwu. Bi muy joxe exemple mu ne man Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu damay laabire mbooleem nit ñépp, doon koo xam ne laabire bi may laabire, jubluwaay bi tax ma koy def mooy li kay uqima diina, ngir mën a taxawal diine lislaam. Waaye ba tey da ngay gisaat ci biir Saada Tullaab bi muy jàngale ci baabu la naafiya lil jins ak liggéey bi muy liggéey amalu inna wa axawatuha, bi mu ci joxe exemple mu ne taqulu la xasada fi fuaadi li annani ansaxu lil ibadi. Mu ne da nga wax ne benn xeetu iñaan nekkul sama xol, ngir man kat damay laabire mboolem jaami Yàlla yi borom bi subhanahu wa taala. Nga ne bu dee li wa innani lil qawmi ajmaina gee la jublu woona joxe ci at-tawkid al maanawi. Bu dee laa xasada fi fuaadi nga xam ne moom la jubloo woona joxe exemple ci ismu laa ak xabar bi nga xam ne dañ ko dagg, xam ne dañ ko fay taqdir. Waaye da ngay gis ci biir dalay jàngal naxwu, langue arabe, waaye mi ngi lay jàngalaale, di la yaraale, la teg ci aw yoon. Muy téere bu am solo boo xam ne bu mat di bàyyi xel lool. Ndax foofu mu wax ne amul benn xeetu iñaan bu nekk sama xol, kon da cey jublu rek kiy jàng war naa fexe ba iñaan ak soxor yépp dañ ci ab xolam, mu doon ko set, ku sell, doon koo xam ne day laabire jaami Yàlla yi, di leen teg ci aw yoon. Lim bëggal boppam ci lu baax mu bëggal leen ko, waaye lim bañal boppam mu bañal leen ko. Noonu ngay giseen muy wax ne laabire jaami Yàlla yi moo gën jihaad. Te ku ne xam ne jihaad ci yoonu Yàlla daraja ju rëy rëy la am, wàccuwaay bu mag a mag la am.
Yonent bi alayhi salaatu salaam biñ ko laajee jëf yi gën ci lislaam, ba muy tudd yete gën, boole woon na ca jihaad ci yoonu Yàlla. Waaye sëriñ bi wax ne su man nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaadi fil kuffaari. Laabire jaami Yàlla yi moo gën jihaad ca noonu Yàlla yooyee di ay yéefar. Kon nii daal la sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu doon teeroo weeru mag wi di weeru koor. Loolu nag tax na kon waa daara ji di daara Kaamil ñu gis ne jaadu na nag ñu jël yenn ci dénkaane sëriñ bi ngir jàngat ko, mu doon ab yóbbal ci képp koo xamante ni yaa ngi woor, mu mën laa jariñ fii ba koor gi jeex, wala nga yóbbaloo ko fii ba déwén. Ndax dénkaane bi nga xam ne moom lañ tànn mooy bi sëriñ bi tuddee nasihatu nafia. Dénkaane la boo xam ne li mu làmboo ci ay élément ci biiram, élément yu am solo la. Sëriñ Abo tudd na ko sànq. Bokk na ci élément yooyu, sëriñ bi leeral na ci biir dénkaane bi worma ji nga xam ne moom lañ war a jox jëmmi weeru koor wépp, waaye moytaniku di ko doyadal moom weeru koor ak respecté weeru koor. Ginnaaw bi loolu jàllee, mu ñëw ci ngëneel yi nekk ci jëmmi weer wi ci boppam. Ginnaaw bi mu ñëw ci mbir yi nga xam ne dañ koo feddli ci weeru koor, jullit bi war koo bàyyi xel. Ginnaaw bi mu ñëw ci war gi nga xam ne moom la war ci aji woor ji, mu sàmm mbooleem ay cëram ci bànneex yi ak mooy Yàlla yi. Ginnaaw bi nag mu ñëw ci di digal taalibe bi muy farlu ci sunna yi nga xam ne dañ koo sopp ci ku woor, mu bàyyi ko xel lool. Ci la ko nag daaneele ci soññ mbooleem taalibe yi ci ñuy taqoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di moytaniku lépp loo xam ne moo xeetoo ak biddaa buñ sos ci diine lislaam. Kon ci njëlbeen gi sëriñ bi mi ngi ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ci tudd turu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw bi mu wax ne nasihatu nafia, ab dénkaane la wala laabiire la boo xam ne buy jariñ. Daal di wax ne i'lamu anna al maasi manhiyatun fi kulli shahrin wa wukkida nahyu fi shahri ramadan. Mu ne yéen mbooleem taalibe yi, maa ngi leen di xamal ne mooy Yàlla yépp dañ koo tere ci weer yépp, waaye nag tere giñ tere mooy Yàlla dañ koo gën a feetli ci weeru koor. Jëw weer yépp laaraam, sàcc weer yépp laaraam, wax lu du dëgg weer yépp laaraam. Waaye nag su weeru koor ñëwee nga def ci mooy Yàlla gu mel ne sàcc, wala nga jëw ca, wala nga wax loo xamante ni du dëgg, day mel ne li nga def day gën a rëy, day gën a màgg. Ndax barab ak jamono dana tax ak jaamu Yàlla yëkkatiku, waaye barab ak jamono dana tax léeg-léeg it mooy Yàlla rëy lool. Ndax ki nga xam ne daa dem ba ca Màkkatal Mukarrama mu mooy fa Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, bokkut ak ki nga xam ne daa dem ba ca Dakar mu mooy fa Yàlla. Ku ne xam ne Màkka kenn du ko gam-gamle ak Dakar. Ki nga xam ne daa jaamu Yàlla ci weeru koor def ci lu baax, kenn du ko gam-gamle ak mu def ko ci weneen weer. Ki mooy Yàlla tamit ci weeru koor kenn du ko gam-gamle ak weneenu weer. Moo tax sëriñ bi tijjee ko noonu. Daldi wax ne jëlee nañ ci yenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne ëllëg yawmal xiyaam benn jaam ci jaam yi danañ ko jiital, malaaka yi di ko dóor, muy làqu ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir bëgg mu ñaanal ko ak tinu intervention ci suñu borom. Yonent bi daan ne ma danbuhu, waaw kay lan la def ba ngeen koy jiital? Ñu nekk adraka sahra ramadana fa asa Allaha fii. Kii de li tax ñu koy dóor, weeru koor da ko fee fekk mu may Yàlla ci biir weeru koor, maanaam def lu suñ borom tere wala bàyyi lu suñ borom digle. Loolu mooy Yàlla. Lu suñ borom tere sàcc la, lu suñ borom digle julli ak yu ni mel. Saa boo ko defee rek mooy nga Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Api loolu amee nag, yonent bi ci ak mbaaxam ak laabiram ak yërmaaneem ju bari, mu bëgg koo ñaanal intervention ci suñu borom ngir ñu bàyyi ko ñu malaaka yi koy dóor. Ñu ne ko yaa Muhammad, inna xasmahu ramadan. Muhammad, waa ji nga bëgg a ñaanal intervention, ah ñoo ngi lay xamal ne kat weeru koor la amal affaire.
Weeru koor la xuloon, weeru koor la joteel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ana bari'un mimman xasmuhu ramadan, man seet naa wicc ci koo xam ne weeru koor la xulool, séquma ak moom dara, duma ko ñaanal benn intervention, kon dama koy bàyyeeg weeru koor, ñoom ñaar ñu xool nu ñu régler seen problème. Te moo ne kii de nga xam ne moom weeru koor da ko fay fekk mu may Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci def lu ñu tere. Tey jii bari na ay jullit yoo xam ne dañuy woor weeru koor, waaye jàpp ne koor moom suñ bàyyee lekk bàyyi naan rek lañ soxla ci koor ga lépp am nañ. Bu leen neexee jëw, bu leen neexee fen, bu leen neexee sàcc, bu leen neexee xool luñ warta xool ci weeru koor loo xamante ni suñ borom daf ko araamal ci ñoom, te boo leen waxoon dañ naan ñun de dañoo woor, jàpp ne daal comme que bàyyi nañ lekk ak naan rek woor nañ, te fekk na mooy Yàlla yooyu ñuy def ci biir weeru koor mën na leen a jural problème ëllëg yawmal xiyaam. Kon loolu jullit bi war na koy bàyyi xel. Ndax sëriñ bi ca Masaalikul Jinaan bi muy jàngale koor daa wax ne fa sawmu an yasuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor mooy jullit bi fexe ba mbooleem cëram yépp woor, bu wooree say loxo woor ba doo ci laal loo ci warta laal, wala doo ci jël loo warta jël. Sa bakkan woor ba doo ci xeeñtu loo warta xeeñtu. Sa nopp woor ba doo ci déglu loo warta dégg. Sa gimiñ woor ba doo ci wax loo warta wax. Sa tànk woor ba doo ci dox jëm foo warta jëm. Sa biirit woor ba doo ci jëfandikoo lenn loo xamante ni lu araam la wala lu ñu sib wala lu lënt, ba mbooleem cër yépp jeex. Kon lépp loo xamante ni mën naa tax nit ki jamoo ba kooram yàqu ci biir weeru koor, daf ko war di moytaniku, xam ne kat bàyyi lekk ak bàyyi naan loolu moo gën a tuuti ci koor. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp koo xamante ni bàyyiwut wax ay neen ak di ko jëfe ci weeru koor, na ko leer ne Yàlla suñu borom kooram googa amu ci soxla, xiif ak mar rek la ci am. Kon loolot jullit bi war na koy bàyyi xel waxtu wu ne. Sëriñ bi wax ne ba tey nettali nañ jëlee ci borom xam-xam yi ñu ne am na koo xam ne ab majuusi la, koo xam ne sawara la daan jaamu, maanaam defur Yàlla muy yàllaam, waaye sawara la jël def ko muy Yàlla ji muy jaamu. Nee na dafa gis ci bëccëgu weeru koor benn doomam buy lekk ci kanamu jullit ñi, mu daal di koy dóor. Bi mu ko dóoree ne ko lima la xafifta xurmatal muslimina fi ramadan, yow sama doom, lan moo tax wormaaloo weer wu màgg wii nga xam ne jullit ñi dañ koy woor ngay lekk seen kanam? Bi mu dooree doom ji, sëriñ bi nee na ñu teg ca luy tolloo ko semaine, waajooju daal di faatu, baay ji. Bi mu faatoo, benn borom xam-xam bu mag bu dëkk ca dëkk ba mu dëkkoon gis ko ci ay nelaw, maanaam ci gént mu nekk àjjana, loolu xaw koo yéem. Mu ne ko alasta kunta majusiyan, waaw yow xanaa nekkoo woon koo xam ne sawara nga daan jaamu, lan moo la dugal àjjana? Waa ji ne ko waawow, aha kay, ab majusi kay laa woon, waaye bi nga xamee ne faatu dikke na ma, suñu borom subhaanahu wa taala daf maa teralee lislaam ngir lan? Lixtiraami sahra ramadan, ngir wormaal gi nga xam ne wormaaloon naa ko weeru koor ba dóor ci sama doom ji doon lekk ci kanamu jullit bi. Mbokk yi, kii de du jullit, waaye doomam la gis ci bëccëgu weeru koor muy lekk, mu dóor ko. Bi mu demee bay sukuraat, suñu borom subhaanahu wa taala teralee ko mu dugg ci lislaam ngir worma jim joxoon weeru koor. Tey nag ñaata jullit ngay gis weeru koor ñëw, amuñu benn ngant ci ngant yi nga xam ne moom la lislaam nongu. Du ngantal feebar, du ngantal tukki, du ngantal jigéen ju am fu mu toll, wala ngant yi ñu xam rek ci lislaam. Benn ngant dëlu doon magum jëmm moo xam ne mu kallaf la, amum xel, mën a woor, doonub jullit, waaye daal danaan moom bu ko sentiree woor, bu ko sentirut du woor. Léeg-léeg bu tàngee mu dog, bu seddee mu woor. Te bari na ci ay nit ñoo xam ne dañ leen di xam ñuy liggéey yenn ci liggéey yi, ñoom liggéey yooyu ñuy liggéeyee jàpp nañ ne waruñu ko war a mën a boole ak woor. Damay bañ a tudd, waaye am na ci biir ay mbooloo yoo xam ne mbooloo lañ yuñ xam, léeg-léeg daanaka gis ci ñu woor du doon luy bari lool.
Léeg-léeg nga laaj ci kenn ne ko lan moo tax wóoroo, mu ne la maam daal liggéey bi muy liggéeyee waru koo mën a boole ak woor ndax daa tàng. Te moo ne maçon bi ay birig lay yëkkati daa dis gann te day woor. Keneen ku bokkut ak maçon bi léeg-léeg day nekk ci liggéey bu metti lool waaye da koy boole ak di woor. Kon doye dal koor ab jullit daf ko war a moytani. Ba ci sax nit ki su amee ngànt ba wóorut war naa suturaal boppam ba bu doon jëfandiku mu nekk ci ruq soo xamante ni mën naa am kenn du ko fekk. Waaye wóoroo nekk ci biirub oto say moroomu jullit nga duggandoo ak ñoom ci bëccëgu weeru koor ngay jënd say ñam di lekk ñu lay gis ngay sàqami nu mu la neexee. Loolu wax dëgg Yàlla nag dëppoo wut ak sàmm war may koor. Waaye waxuma la loolu sax, waaye li waroon a am dëgg-dëgg su amoon dëkk bu mel ne Touba, jàpp naa ne su weeru koor ñëwee nii ngay gisee jaaykat yi di wër ci mbedd yi du demee noonu, war naa mën a wàññiku lool. Waaye da ngay gis ñii di woor ñii di jaay. Tey rek ci école Fathul Mannaan, Sëñ Abdul Xaadir maa ngi lay siyaar, biñ génnee noonu maa ngi gis jenn jigéen yoo xam ne mi ngi yor ay caagri dugg. Bi ma ko gisee man loolu fi mu toll nii damaa jaaxal ba tey, ay magi jëmm yoo xam te ni am na 20 at nga dugg ci ñoom ci bëccëgu weeru koor yor sa ay caagri ne da ngay jaay si. Loolu wax dëgg Yàlla ñàkk a sàmmonteeg war may koor la. Comme yu mel noonu léegi day bëri, te léeg-léeg ñu koy def duñ bàyyi xel ne ab jullit même su fekkee ne am na ñeneen ñu wóor barab ba nga xamee ne fa lay demit am na ñu fay fekk ñu woor, kon na sàmmonteeg wor ma ji, même bu dee jaayit na nekk ci koñ boo xam ne ñu wóor nañ ko fay fekk dem di jënd. Waaye ñëw ba ci biir ñu woor nga yor sam njaay dugg ne da ngay jaay, wax dëgg Yàlla loolu kenn xamul lu muy nuru, lu xorom la lool sax. Ba ci jigéen ñi léeg-léeg nga gis ci jigéen joo xamante ni dana am ngànt ba du woor, waaye léeg-léeg day mel day am ñoom dañ koy manifester woo daal, wane nañ wóoruñu, dañuy togg seen mbaxal yu tabarkàlla toog ci kanamu ñi woor di jëfandikoo nu mu leen neexee. Wax dëgg Yàlla loolo dëppoowut ak war may ko war may weeru màgg wi. Boo demee ci téere bi nga xam ne mooy alfiqhu alwaadix bi nga xam ne docteur Mouhammad Bakar Ismail def na ko, di borom xam-xam bu mag, mi ngi leeral ne jigéen même su ko ngantal jigéen gaaree ci weeru koor buy lekk na suturlu, maanaam na làqatu foo xam ne kenn mën na ko faa bañ a fekk, ndax léeg-léeg nit mën na ko fekk muy lekk te xamul ne daa am ngànt, muy sikki sàkk ci diineem, wala jàpp ne day doyadal diine wala da koy foyee. Loolu jigéen ñi ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye sëriñ bi ci beneen dénkaane sax boo xam ne mi ngi ciy wax ne weeru koor weer la mu màgg lool fa Yàlla, ku ciy def ak mooy Yàlla doy na sëkk lu bon, doy na sëkk bàkkaar. Waaye li gën a bon mooy yow nga ciy moyloo Yàlla keneen ku dul yow. Mu ne kaman lam yasum walam yatruk ghayrahu yasum, mel na koo xam ne wóorut ba pare bàyyi wut ci bëgg a woor woor. Loolu bàkkaar gënu ko rëy. Yow wóoroo, xëy na am nga ngànt ba mënoo woor, waaye ki nga xam ne moom woor na yaa ngi koy jéem a ñoddi ba mu fekk si la ci li nga nekk. Loolu wax dëgg Yàlla lu mat di mooy tani ko la lool. Sëriñ bi nag daal di ñëw ci ginnaaw bi mu leeralee war ma ji weer wu màgg woowu am ak it doyadal weeru koor lim mën a jural nit ci ëllëg yamal xiyaam. Mu ñëw nag ci ngëneel yi nekk ci weeru koor, tudd ci yu baree bari, xëy na yenn rek lañ ciy andi ngir sàmmonteeg waxtu wi. Sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bunti asamaan yi ak bunti àjjana yi ci njëlbeenu weeru koor dañ koy tijji te deefu ko tëj, tëjaat buñ ko tijjee ba ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi mujj ci weeru koor. Mu ne amut benn jaam boo xam ne dana julli ci genn guddi ci guddi weeru koor lu dul ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dana ko bindal ci bépp sujjóot boo xam ne sujjóot na ko 1700 ci aw yiw. Waaye suñ borom du yem ca lool, waaye da koy tabaxal ak kër ca biir àjjana goo xam ne ñu ngi ko defaree wurus bu xonq boo xam ne dafay am 70 bunt. 70 bunt yooyu benn bu ci ne bunt bu ne day am ñaari Misra. Misra mooy bunt li koy téye boo tijjee. Waaye Misra yooyee liñ koy defaree moom it day doon wurus wu xonq.
Nee na képp koo xamante ni woor nga bis bi njëkk ci weeru koor, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana la jéggal sa bàkkaar yépp ba ci bàkkaar bi mujj ci bis bi nga xam ne mooy bis bi mujj ci weeru koor. Waaye du ci yam, suñu borom dana ko kafaaral ay bàkkaaram, waaye defal ko ci bépp bis boo xamante ni woor na ko moom jullit bi, dana ko ci fayee ab pale bu mag bu nekk ci àjjana. Pale boobu dana am 1000 ci ay bunt yoo xam ne bunti wurus lay doon, luy tolloog 70,000 ci ay malaaka di ko jéggalul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu bëccëg jotee ba ni nga xamee noonu la jant bi di làqoo. Bépp sujjóot boo xam ne moom mi wooroon sujjóot na ko ci guddi wala ci bëccëg, suñ borom subhaanahu wa taala dana ko ci defal tiyaabay garab goo xam ne aji dox ji dana ci dox luy tolloog 100 at ci ron ker gi te du tax ker gi jeex. Nga gis kon yooyu ay may la ak ay xéewal yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dana ko jagleel ñi nga xam ne ñooy woor. Waaye mu daal di wax ne nit ki nga xam ne dafa woor, moom sëriñ bi nee na yonent bi alayhi salaatu salaam nee na aji gëm ji nga xam ne dafa woor weeru koor, saa bu xëyee ba wëlbatiku, maanaam saa boo tëddee ba yeew ba jubbantiku côté bi nga tëddee woon demaat beneen côté, maanaam nga tëddee woon ndeyjoor wëlbatiku dem tëddee càmmooñ, daal di tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ak tudd Yàlla goo mën a tuddee sa borom. Nee na malaaka mi da koy wax ne qum yarhamukallah, jugal Yàlla na la Yàlla yërëm. Da koy ñaanal ne ko jugal Yàlla na la Yàlla yërëm. Bu jugee moom mi wooroon ba nga xam ne mi ngi jug ngir wàcc lal bi, lal boobu da koy ñaanal ne ko allahumma a'tihi al furas al marfu'ata fil janna, yow suñ borom maa ngi lay ñaan moom jëmm ji jox ko lal yooyee nga xam ne mooy lal ya nga tegale te mu nekk ca àjjana yaa ji kawe. Bu solee ab yéreem, yére bi ci boppam daf koy ñaanal wax ne ko allahumma aatihi xululal jannati, yow suñ borom maa ngi lay ñaan aji woor ji na nga ko jox ca takkaayi àjjana ya, maanaam na nga ko solal ca yérey àjjana yi gën a taaru gën a muxtaare. Bu solee ay dàllam, dàll yi ñaanal ko allahumma thabbit qadamahu ala sirat, yow suñ borom ñoo ngi lay ñaan Yàlla na nga saxal ndëggoom bu dee jéggi siraat, mu mën a jéggi jéggi bu gaaw te du ko andil benn jafe-jafe wala benn lor. Bu demee bay jëfandikoo ndab li nga xam ne moom lay naanee, ndab loolee da koy ñaanal allahumma aatihi akwaabal janna, yow suñ borom maa ngi lay ñaan moom aji wóor ji na nga ko jox ca koppi àjjana ya, maanaam na naan ci kopp ya nga xam ne waa àjjana dañ cay naanee ëllëg yawmal xiyaam. Su jàppoo ndox mi mu doon jàppoo da koy ñaanal allahumma tahhirhu min adh-dhunubi wal xataaya, yow suñ borom maa ngi lay ñaan moom aji woor ji na nga ko laabal ci xeeti bàkkaar yépp, waaye na nga ko laabal ci mbooleem xataaya muy njuumte yu ndaw ndawaan yi nga xam ne doon na ko faral di def. Waaye du yam ca loola, nee na su jugee ba taxaw bay julli ci kanamu boromam, néeg bi ci boppam moo koy ñaanal di wax naan allahumma nawwir laxdahu wa wasi alayhi qabrahu, yow suñ borom maa ngi lay ñaan moom aji woor ji na nga leeral bàmmeelam, waaye na nga yaatal bàmmeelam. Ndax laxd mooy léeg-léeg ci xeeti bàmmeel yi, comme ni ngeen ko xamee ci fiqh, dafa am laxd ak shaq. Bàmmeel yoom dañ koy gas nii rek mu xóot ñu ñëw suul, am yoon ay defaat am pax ci biir nii bu baare diggante pax mi ci biir, loolu lañ tuddee laxd. Daane kon day ñaan suñu borom leeral laxd boobu, waaye yaatal bàmmeelam ba mu doon bàmmeel boo xam day yaatu ci leeri suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daal di xool aji woor jooju daan ne ko abdi minka du'a wa minna al ijaba, yow sama jaam bi maa ngi lay xamal ne ñaan de ci yow lay bàyyi ko, waaye nag man maay wuyu, kon ñaanal ma wuyu sag ñaan. Kon da ngay gis ne nit ki naka de su wooree lépp a koy ñaanal, dàll yi muy sol, yére yi muy sol, kaas yi muy jëfandikoo, néeg bi muy jullee. Kon loolu li muy wane mooy koor lu màgg la, lu am dayo la fa suñ borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi daal di ci teg ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ne aji woor ji ay nelawam ak jaamu Yàlla la, Maanaam nit ki bu wooree ba tëdd di dallu di nelaw, nelaw yooyu day taxaw taxawaayu jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag bul dégg lool rek jàpp ne soo wooree bëccëg gi lépp da ngay tëdd rek nelaw. Léeg-léeg nga dégg ku naan la man ba ma xëddee damaa xëdd yeewu 18 heures. Wax dëgg Yàlla loolu moom kenn xamul lu muy nuru nag. Ñaata waxtu nga nelaw? Sëñ bi nelaw yi ëpp na. Nelaw moom mënta ñàkk, waaye nag nga xool waxtu boo xam ne da nga mën a dallu féexal sa bakkan tuuti dellu ca la nga nekkoon. Ndax ku ne xam ne nelaw yu bari ci bëccëgu weeru koor dañ koo sib. Ndax bëccëgu weeru koor jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, tudd Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, teewe jataay yu mel nii te sëñ bi dana ko tudd ca kanam, yooyu lañ ci gën a taamu. Waaye du caagi ne da ngay tëdd rek di nelaw nag. Koor moom doon fitna ju ñu Yàlla teg, dañu ko digal ngir ñu def ko, waaye nag di ci jaamu Yàlla ci biir koor gi. Mu daal ne nit ki woor noyyi yi muy noyyi loolu dañ koy jàppee tasbiix, maanaam da ci amee tiyaabay mel na kuy sàbbal boroomam. Waaye aji woor ji ñaan gi muy ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, suñu borom day wuyu ak ñaanam. Yonent bi nee woon na aji woor ji bu demee bay waaj a dog ci waxtu woowu am na ñaan goo xamante ni su ko ñaanee suñu borom subhaanahu wa taala dana wuyu ak ñaanam. Ne aji woor daa bokk ci ña xam ne seenu ñaan suñu borom daf koy wuyu. Moo tax période boobu période bu am solo la, nit ki bu demee bay waaj a dog mu profitoo ñaan. Léegi nag am nañ jafe-jafe yoo xamante ni ñëw na yàqal ko jullit ñu baree bari. Télévision yu bari buñ demee ba 19 heures jot ñuy waaj a dog, day mel ne théâtre yi sketch yu gàtt foofu lañ koy jaare. Te yi ci gën a bari léeg-léeg yuy doyadal diine lay doon, maanaam yuy jàngale naka lañ mën a wooree ba pare di tappale ci biir koor. Magum jëmm woor di làqu di naan wala di def yom te ni kenn xamul lum. Te léeg-léeg ñun dañ koy seetaan toog ak suñu njaboot mu xoromu ci ñun ñuy ree, fekk ne ñu ngi ree waaye bom mu yene ca ginnaaw buñ ko xamoon danañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Te waxtu woowu jullit bi nag daa war a yittewoo ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, au lieu que muy nekk di topp ay xeet théâtre yom te ni amu ci lenn loo xam ne lu koy amal njariñ wala lu koy amal solo ci diineem. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ci teg ne waa ji woor ay bàkkaaram suñu borom daf ko koy jéggal, waaye yemu ca da koy fulal ay jëfam. Lu baax loo def dañ la koy fulal. Mooy li ñu doon junj ci tàmbalimaay bi, nit ki woor saraxe bokkut ak ki saraxe ci weneen weer wudut weeru koor. Yow mi nga xam ne da ngaa woor jokk ci ak mbokk, bokkul nga def ko ak weneen weer wu bokkut ak weeru koor. Moo tax sax da ngay gis nit ñu baax ñu baree bari ñaa xam ne xam nañ weeru koor, léeg-léeg ñoom ci période weeru koor la ñuy tànn ci génnee azak ngir bëgg ne mu gën a sakkan, waaye bëgg mu gën a duuf gën a sell. Looloot lu am solo la, lu mat a bàyyi xel lool.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب